Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg seen YouTube Gandiol Média. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Tey jii ñu fas yéene dikk ak yéen ci actualité bi nga xam ne moo lëmbee réew mi jamono ji, muy kàddu yi nga xam ne honorable député Aliou Dembourou Sow yëkkati na ko ci vidéo bi ngeen di gis, nga xam ne mu ngi ko waxee ci kalama pulaar, te mu wax ci kàddu yu garaaw a garaaw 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 garaaw, ndax mu ngi doon wax ne ci li nga xam ne mooy mbiri mandat yi. Xam nga bu ngeen fàttali ko, mbiri mandat yi daanaka yàgg na fee indi coow, donte sax njiit réew mi wax na si ñaari yoon, ndax wax na si 2018, wax na ci 2019 bi nga xam ne élection yi passé na. Ci li mu mayoon taskatu xabaar yi mooy interview bi mu leen di may pale 2018, dafa waxoon ne question mandat yi moom daanaka réglé na ko ba pare, ndax loolu li mu ci bind, texte bi moo ko bind ci loxom, kon mënu cee def benn erreur, mënatu ci walbatiku di ci def leneen. 2019 laaj nañ ko mu wax ci mbiri mandat bi, mu ne Sénégalais yi kenn xamul lu ñu bëgg, ndax boo waxee lii ñu jàpp lale, boo waxee lale ñu jàpp lii. Dem samba am ku ko ci posé woon question, wax ko ne mbiru mandat bi moom dañ la ci doon laaj rek ndax 2024 di nga présenté wu oui wala non. Mu ne tontu bi muy tontu daal du nekk oui, du nekk non. Tontu bi muy tontu mooy du wax oui, du wax non. Li ko waral nag mooy xam nga Sénégal dafa bindoo noo xam ne soo waxee benn wax, ñii dañu koy gisee ne ñee gisee ko nale. Moom nag mu ne li tax mu ne du wax waaw, maanaam boo waxee waaw ba nga xam ne ñi mu àndal di liggéey ak ñoom, di ay ministre ak ay secrétaire ak ay ñenn ci ay DG yoo xamante ne ñu ngi bokk ci moom, dootuñu liggéey, ndax dina leen di leer ne mandat bii ñu nekk moom mooy seen dernier mandat. Te xam nga dernier mandat moom daanaka bu jeexee mën nga wax ñu bari dañuy noppalu. Waaw, loolu moo tax du mën a wax wii, ndax dina am lu mu sooxel ci wàllu liggéey bi, te liggéey bi bu sooxee rek way wi mën naa bañ a rafet, ndax nit moom mën naa wax lu nekk waaye liggéey, waaye boo fi liggéeyul dara boo demee mën na la indil coono, ndax buñ lay fàttali duñu la limaale ci nga xam ne liggéey nañu. Li taxoon mu ne du wax déet tam aussi mooy coow li dèjà dafa commencé bari Sénégal moom, daanaka dafa mel ni dañu namm coowal troisième mandat, ndax troisième mandat bi biñ ko dalee coow nag mu ngi bëgg yàgg. Dafa mel ni daal ñenn Sénégal yi dañu amul confiance daal ci ñi fi ne, ndax coowal troisième mandat bi moom tar na lool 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 lool. Mu ne bu waxee déet, bu boobaa mën naa indi coow, te xam nga coow moom baaxul ci réew. Waaw, surtout coowal politique nag mën na àgg fu nekk, rawatina coow loo xam ne askan wi dañ ciy dugg, ndax troisième mandat bi du politicien, am na Sénégalais yu bari ñuy demandé pour mu leeral, même bu fekkee am na lu mu si tontu, mais am na ñoo xam ne jàpp nañ loolu dafa xaw a néew, bu ñu sañoon mu gën ci prononcé, indi ci ay leeral. Léegi nag gis nañ boobu léegi nag am na ñu bari ñu ci prononcé wu ñu bokk ci moom, ñii biñ ko waxee indil leen jafe-jafe, ku ci mel ni Sory Kaba, nekkoon directeur du Sénégalais de l'extérieur, biñ ko fi waxee gis ngeen fi mu mujj ak moom. Gis nañ tam ku mel ni Moustapha Diakhaté, nekkoon président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, jege woon njiit réew mi lool, nekk membre fondateur bu APR, Alliance pour la République. Bi mu fi waxee ci wàllu troisième mandat bi, gis ngeen fi mu mujj, dem nañ sax ba ñu dax ko ci parti bi nga xam ne bokk na ci ñi ko fondé. Gis nañ tam directeur général Dakar Dem Dikk, ka fa nekkoon di nekk maître Moussa Diop, moom sax moom lañu mujjee dax ci wàllum troisième mandat bi, gannaaw bi mu defee sortie wax ci troisième mandat bi. Biñ ko waxee coow li daal bari lool, ba fi mu mujjee mooy dañ ko mujjee dax wàccee ko.
Ci Dakar Dem Dikk bi nga xam ne moom la jiite, jiite na ko ay at nag. Bi ñu ko daxee, jot na bind ab bataaxal daal di jaajëfal njiit réew mi ci kóolute ak confiance bi mu amoon ci moom ba joxoon ko lu mel ni Dakar Dem Dikk, nga xam ne daanaka lu rëy la. Loolu Dakar, waaye xam naa xam nañ ci dara. Après bi ñu jógee foofu nag, fan yi am benn vidéo bu circulé ci réseaux sociaux yi. Vidéo bi nag, ki ko def mu ngi tudd Aliou Dembourou Sow. Aliou Dembourou Sow nekk honorable député, bokk ci mouvement présidence, parce que ci coalition Benno Bokk Yaakaar la bokk. Waaw, ci parti APR la bokk, nekk président conseil département bu Ranérou Ferlo. Waaw, moom Aliou Dembourou Sow mu wax vidéo bi ci kàllaama Pulaar, mu ne ci li ñu mën a tënk ba pare tekkil leen ko ci wolof moo di ne ab nguur su la ko Yàlla mayee danga siy ngoy. Waaw, loolu la wax. Nee na nguur su la ko Yàlla mayee danga siy ngoy. Ni nga siy ngoyee nag mooy maanaam dalay jaral lu nekk. Waaw, dalay jaral lu nekk. Waaw, ndax nee na maanaam fi ñu taxaw, bu fekkee ab bâtiment la, kenn du wax ne bâtiment bi nañ def tool ci kaw. Loolu mënul nekk. Waaw, loolu mënul nekk. Mu ni nag nañ leen xool ci nguur yi nga xam ne ñoom la fi jot, ñoom ñoo fi jot a jaar, mooy nguur Senghor, mooy socialiste yi. Bi ñàkkee nguur gi, seen parti bi dafa tasaaroo. Loolu la wax. Mu ne waa Ablaye Wade, muy PDS, Parti démocratique Sénégal, bi ñàkkee nguur gi, seen parti bi dafa tasaaroo, ñi àndoon tasaaroo. Kon ñoom waa APR, ñoom itam na leen leer ne su fekkee ñàkk nañ nguur gi, ci tasaaroo lañ jëm, ci exemple bi nga xam ne joxe na ko, ñu mën ci jàng loolu. Beneen bi mu ni constitution bu Sénégal dafa wax lu leer, mu ne ñaari mandat yu 5 at yu tegloo la wax. Moom nee na constitution bi loolu la wax. Nee na sax bi njiit réew mi Macky Sall bëggee jële mandat bi 7 ans indi ko 5 ans, Conseil constitutionnel def ko lànkal loolu. Nee na kon lu ci ne rek, lu ci nekk rek, Conseil constitutionnel moom moo ko def, waaye du nekk Macky Sall moo ko def. Moom loolu la wax. Mu ne nag mu ngi woo ñëpp ñoo xam ne jamono ji ñu ngi jàppale président Macky Sall, nañ ko jàppale pour mu amaat beneen mandat bu 5 at. Dem na sax boo wax ne képp ku leen wax ne Macky mu ngi ci deuxième mandat, da leen di nax. Mu ngi ci mandat bu njëkk, mooy premier mandat. Waaw, te bëgg na ñu jàppale ko ba mu amaat beneen, muy ñaar, ndax nee na jamono ji constitution Sénégal loolu moo ci nekk, ñaari mandat yu 5 at, te defagul mandat bu 5 at. Mandat bu juróom-ñaar la def. Boobu lancement la woon rek, boobu commencé guñu. Waaw, mu ngi commencé ci mandat bi ñu nekk, mooy 5 at. Moom loolu la wax. Dem nag ba mu ne am na ñoo xam ne wax nañ ni su fekkee président Macky Sall pare na pour def maanaam beneen mandat, te li ñuy woowee troisième mandat, moom woowe woo ko troisième mandat, nee na loolu deuxième mandat la, ndax moom ci li mu jàpp ci vidéo bi moo di ne ci premier mandat lañ nekk. Moo nee na bu fekkee askan wi dem nañu ba bëgg indi coow wala bëgg yëngal réew mi, na leen jaral ñoom ñiy jàppale président Macky Sall ñu génne seen arme jàmmarloo ak ñoom. Waaw, moom loolu la wax. Nee na lu mu jaral ñi nga xam ne bëgguñu Macky amaat beneen mandat, ñoom ñi nga xam ne ñooy jàppale Macky, bu leen kenn nax, na leen jaral ñoom itam pour mu amaat beneen mandat. Muy kaddu yu garaaw ba kuréel gi nga xam ne mooy FRAPP Dégage, France Dégage, te Guy Marius Sagna jiite ko, ñu ne dañ koy porter plainte. Waaw, tey ci lundi bi lañ yóbboon plainte pour porter ko plainte, moom député bi nekk allié président Macky Sall, ci kaddu yooyu nga xam ne wax na ko. Ah, ñu alerte ci nag ministre de l'Intérieur pour mu bàyyi ci xel ci kaddu yooyu xam ne mën naa indi leneen ci dëkk bi, parce que fii ñu toll nii politique bi dafa xaw a jaxasoo, rawatina troisième mandat mu nekk point boo xamante ne Point bu am solo la, ndax point boo xam ne bi ñu commencé ba léegi daanaka ñu ngi koy coow. Coow laa ngi tàmbali woon sax ci vote bi ñuy voté loi bi ak bi ñu koy yóbbu ci référendum. Yooyu yëpp daal indi woon coow, parce que bi ñuy wote loi bi Assemblée nationale, ñu wote nañ ko ci sans débat, yóbbu ko référendum, oui bi gagné, mu jàll nekk ci constitution bi léegi, muy ñaari mandat yu tegaloo nga xam ne kenn mëntu koo passé ci Sénégal. Loolu nag lañ leen indiloon tey ci seen YouTube bi nga xam ne mooy Gandiol Média TV. Di leen gërëm bu baax, di leen sant, di leen jaajëf bu baax, di rafetlu àndandoo bi ak ñun, di leen jox daje ci kanam incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.